Jaajëf, comme ni ñu koy defee ak yéen, ñu ngi toog ak espoir boo xam ne biir Géejawaay la nekk, muy Reenu Guy, di rakk ci Booy Soose. Moom Reenu Guy di waaw maama waa rafet na yow ñoo fareew di mbër boo xam ne yaakaar naa joo garaawul, c'est naturel, di mbër boo xam ne mu ngi nekk Géejawaay, di rakk ci Booy Soose, di def loo xam ne moom mooy ay preuve am saa su ne ñu koy gis muy wane boppam bu ñëwee arène nationale. Moom it ñu bëgg a séq ak moom ci waxtaanu làmb, parce que moom ay combat am dañuy gis ne day xaw a sore te du yoon. Dafa war di bëre, saison bi war na ci bëre ñaari yoon wala trois fois. Xale la, mun na ko. Mbër, ñu ngi lay nuyu di la bëgg.
Doom yaay, siyaar naa la. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen nuyu yéen tamit, di leen wax ni comme da ngeen maa bett quoi. Tey moom waa da ngeen ñëw fekk fi may entraîné, mais nag mu lu mënul ñàkk la. Yéen moom loo leen bëgg rek dañ leen koy defal quoi. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu suma mag Mami Sakho, sama mag Boy Socé, sama papa Edouard Dimle, di leen bëgg bu baax. Waaw, di nuyu Mami Sakho bu baax a baax.
Làmb ji ngay def, da nga gis sa mag di ko def mu neex la, wala da nga ñëw am envie di bëri?
Non, bëre bi dañ ko tarbiyu ba ñuy xale la ba léegi, sama mag di ko def. Aussi ñu juddoo keppaar boo xamante ni foofu moom boo bëriwul sax, waaw mooy loolu. Géej waaye moom ku ko xam-xam ni boo yëpp bëre la ñuy fooyee. Sama mag tamit doon bëre aussi tamit, sama papa Edouard Dimle gën ma cee tout forcé quoi, ñu nekk ci waaw.
Nga nekk xale boo xam ne macha Allah, mel nga ni mbër wala mel ci dayo bi, mel nga ni mbër war a mel ci bindu bi, mais sa ay combat ñu gis ne day sore lal.
Waaw, combat yi boo xoolee daaw sama combat yi soriwul tawul sax noonu. Daaw bëre naa presque trois combats xaw ma, mais des fois làmb ji nag noonu lay demee. Des fois day xaw a tagga témbe quoi, parce que am na ci looy jógee rek sa combat du yomb. Waaw, am na ci looy jógee rek, parce que man moom wax dëgg Yàlla nekkuma mbër boo xamante ne nii sax pour wutal ma combat yomb na quoi, ndax waaw yaa ma gën a xam, voilà.
Ok, adversaire ñoo lay moytu wala yaay moytu?
Non, du cadre moytu sax, c'est que ñi ngay war a bëreel ñoo dul bëgg a bëreeg yow. Waaw, parce que tamit làmb ñaan nañ ci Yàlla avancé quoi, mais chaque jour di bëreeg ñoo xamante ne nii mooy loolu, te ñi nga war a bëreel tamit pour ñu jox la loxo mooy loolu. Looloo tax affaire yi di yàgg, mais du dara.
Ok, kan mooy sa ménager?
Man Abdoulaat mooy sama ménagère.
Laxan Njaay. Ok, ren ñaata combat nga bëre?
Ren benn combat laa bëre, muy sama grand combat bi. Man boo xoolee saison bi, waaw maa ko tijji. Waaw, booba léegi nag affaire yi xaw na tagga témbe, mais dañ koy sante Yàlla quoi, parce que ñun ay xale yu ndaw lañ, te làmb nekk na loo xamante ne lu gudd tànk la, gudd na guddul. Waaw, mais lu la ci Yàlla wërsëgalee rek da ngay xam ni loolu la quoi. Waaw, mais yaafuusuñu, du suñu yaafuus, du suñ dara, suñu borom moo ko waral, moo tax booba léegi mënaguñ bëre.
Ok, looy wax sa ay adversaire ak ñi nga war a bëreel, parce que am na ñoo bëgg a bëreel, boo sañoon ñan ngay bëreel?
Waaw, ñu ma bëgg a bëreel kay bëri na. Ñu ma am na ay adversaire yoo xam nga comme li ma la wax rek, am na ñoo xam ne boo waxee seen tur sax yaa ma gën a xam, da nga leen di mayaale code. Mais ñu bëri am na ñu may proposé ay adversaires yoo xam ne tey ma ak ñoom làmb la, mais dañuy teggi di xool leneen ak yooyu.
Mais am na ñoo xam ne boo leen tuddee war nga leen tudd.
Waaw, non, lu leer. Am na ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla seet man ak ñoom suñ combat waxoon nañ ko ba pare presque ba mu dee, mais mooy loolu daal bëgguma tudd.
Ñan yan booy la?
Non, Yàlla xam na ne boo tuddee seen ñoom xam
Ñooy dëggee côté bële la xanaa.
côté ban si côté am ñaar, am na côté town, am na côté yëmbal bi ci biir.
Côté bële na. Waaw. Ñoom la, ñoom la.
Ñoom la rek, xam nañ seen boobu, xam nañ seen boobu.
Ah. Ok.
Mais nag man moom du ma topp kenn naan ko kaa ñu bëre, kaa ñu bëre. Man su ma waree bëre rek dinaa bëre.
Ok.
Waaw, parce que xale laa te ci laa nekk te ragalu ma ko tamit quoi. Te daaw boo xoolee sama combat yi dafa tegloo, mais ren su xawee yéex rek da nga koy sante Yàlla, xam ne suñu borom moo ko teg. Mais lépp li nga xamante ne nii moom mbër mi ngi koy def chaque jour ñu ngi ci. Mi ngi nii rek ma bett tey ma entraîné ba pare sax da ngeen fekk ñu pare, bi ngeen di ñëw fekk na gars yi dóor ba pare. Waaw, chaque jour.
Mais tax làmb lu tax léegi seen moroom yi di moytoon tey lan la?
Waaw, parce que léegi làmb moo yàqu rek, parce que xam nga làmb bu njëkk làmb daanuñu xool ay mbër bi non lii lay defal, dañ doon xool catégorie yi ñu leen di boole. Mais léegi làmb moo nekk loo xam ne affaire gox la, affaire mbooloo la. Làmb nekkul non mbër bi day entraîné ba taxaw wala mbër bi day contact ba os bëre, non, non, loolu taxul nga bëre. Li tax nga bëre mooy da ngay dugal lu bëri ci stade bi.
Ok.
Waaw, léegi looloo tax nag léegi yenn mbër yi nga xam ne dañoo am yenn mbooloo yi, seen ménagère duñ leen bëgg a dugal ci yenn combat yi. Waaw, man boo xoolee sama combat bu mujjee bi ma bëree grand combat, adversaire yi ma waroon bëreel man tey Yàlla na ko suñu borom gën a avancé. Tey Prince mi ngi nii mi ngi ci kaw, mais lamb boole woon nañu daaw, ren mi ngi nii mi ngi ci kaw, man maa ngi xaar. Mais loolu Yàlla moo ko def aussi tamit, moom Yàlla mooy ko ginnaaw boo xamante ni ku soxorul da ngay xamante ne nii kii waruta sax bëre gaay. Waaw, mais loolu mayu Yàlla la, di ko ñaanal Yàlla, waaw gën ko avancé rek.
Yow da ngay bëre mbëru côté bi.
Côté bii non, man nag sama papa fii la dëkkee nag, wax dëgg Yàlla.
Ah. Yaa vite fait du ngeen bëre.
Vite fait non, làmb la, non waxuma jaxaay bi, Non, Kër Massar laa. Man Kër Massar laa rek comme ne booy non booy ñemewuñu bëre ak man.
Combat ngi noonu. Vite fait daa am ko muy ragal.
Non,
Seex Super Jamono la mujj sa secteur.
Yàlla xam na ne booy ñemewuñu bëre ak man. Non non, kooku daaw daaw rek waroon nañ naroon nañ tëgg suñ combat.
Vite fait. Waay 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 joo, xaaral ma dugal vite fait ci émission bi waay. Vite fait daa am lu muy ragal.
Waaw, est-ce que jar na ko wa dañ
Non non, déedéet, jar na ko fat. Yaa wax sama micro de.
Yàlla xam na ne wallaahi.
Yaa wax sama micro. Vite fait amul lu muy ragal, amul lu muy ragal. Vite fait daa am lu muy ragal.
Ah, man sama combat nit du ko xëy rek jël. Man sama làmb nit du ko xëy rek jël de.
Laa ilaa, mais xale jaxaay bi.
Ah, xanaa jaxaay lan? Ah, man jaxaay benn mbër rek laa fa bàyyi muy maa man tax ñoo bokk saal bi ñuy entraîné fii.
Ah, ndeysaan.
Waaw, mais man moom ñëpp laay bëreel wax dëgg yàlla.
Ok, mais xale bi ci seex la mujj de.
Ah, yal na yàlla def jaamu rek.
Ok,
Yal na yàlla def jaamu rek. Mais ñun xam nañ suñu bopp bu baax, xam nañ tamit lu ñuy jar quoi. Mais làmb moo demee noonu, des fois y a des hauts et les bas. Waaw, mais nag dañ koy sante yàlla. Mais ñun xam nañ suñu bopp te aussi ñi ñu seetaan xam nañ ñi yan capacité lañ am. Wallaahi du maag booy sax.
mais démb am na xale bu ma seeti Pikine de, moom it daa bëgg a bëre de, Ambroise.
Non, ambu daan na ma. Ambu bëre nañ ba pare de.
Ambroise nga mujjee bëre?
Non, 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 ambu bëre nañ. Ambu bëre nañ ba mu daan ma.
Kañ nga bëre moom?
Ambu ma xool léegi mu yàgg de. Waaw, ambu waaw, samay quatrième cinquième combat yooyu.
C'est premier combat wala?
Instant maa ngi ci 10 combats, 7 victoires, 3 défaites.
Mais instant bi bu revanche am ñëwoon doo ko bañ?
Non non, teel na nag nii quoi, parce que bëgg nañ xool lu raw do. Dëgg la mooma daan nag, mais wax dëgg yàlla suñu bët xool.
Da nga koo romb.
Non, du romb làmb, kenn rombul kenn, mais maanaam man maa bëgg a kii ci kaw quoi, xool ñeneen ci kaw, parce que maa ngi moom biñ bëree léegi taxu kaa yàgg noonu.
Ok
Waaw, peut-être nag yàlla mën na def ñu daje ci kaw, mais wax dëgg yàlla revanche boobu bëgguma ko léegi, ndax maa ngi sama bët instant yii ci kaw la nekk, yàlla xam na loolu.
ok.
Wallaahi.
Grand yi amul koo ci soxla?
Grand yi waaw, man maag Ahmed Dem combat la di.
Comme ñan? Ahmed Dem bu Caaroy.
Billaay wallaay wa taalaay.
Ahmed Dem nga laal de.
Mo man ñooñu laa war a bëreel man, maanaam du voilà, du booy yi nii laa war a bëreel.
Waaw, am nga dayoo bi de, macha Allah.
Làmb moo waxul dëgg rek, mais du booy yi sax laa man ay Ahmed Dem laa war a bëreel, consort googu noonu. Wallaay, mais làmb nag moo nekk loo xamante ni da nga ciy nekk rek, affaire yi di ñëw nànk-nànk. Mais man sama bët ci ñooñu laa ko teg, mais ñi ngi may wax nii ñëpp du ma ak ñoom.
Est-ce que Ahmed Dem dina nangoo jël ren?
Waaye yow moom lu muy bañ, Ahmed Dem daa am lu muy bañ. Ahmed Dem amul lu muy bañ.
Ok, mu ngi nii jàkkaarloo yow, loo xam.
Billaay amul lu muy bañ. Non, grand bi mooy ma chance rek, boo ma mayee chance ma jël de.
Ok,
Waaw, parce que ñoom tamit da nga leen di ñaan rek, ndax def nañ fi loo xam ne yow defoo ko.
waaw.
Mais man wax dëgg yàlla sama bët ci ñooñ laa ko teg.
Ok,
Waaw, parce que chaque jour maa ngi ci, te li leen di daan am naa ko, du kàttan lañ ma ëpp, du dara. Waaw, maa ngi ci chaque jour. Waaw, di ko ñaan nag grand bi bëgg naa nga may ma chance Ahmed Dem, soo ma ko mayee ma jël. Waaw.
looy wax say supporters ak ñi lay xaar?
Waaw, di leen wax ñu taaxeerlu rek, parce que appel yeeg lépp day ñëw. Mais li ma leen doon wax rek, nee naa leen, parce que daaw dama leen doon wax naa leen combat yi mi ngi tegloo rek, ngeen naan ma mbër combat yi dafa jego dafa jego, mais dina am benn moment boo xam ne sama combat dootul yomb, parce que dayoo bi ma toll la quoi.
Ok,
Nekkuma mbër boo xamante ni pour jël ma nii day yomb, ci gabari beeg ci xam nga bëre beeg ci lépp. Des fois bu am na looy kii rek affaire yi day xaw a dëgër. Di leen wax nag nañ xaar rek, man moom comme maa ngi ci rek, xam naa ne yàgg-yàgg day ñëw. Wallaahi.
ok. Mais ngeen jëm ci combat digganteem ak Siteu, seen ténor Balla Gaye, l'empereur de l'arène.
Balla waaw, di ko ñaanal ndam rek, moom champion la, Balla kenn ko wax.
Siteu ngeen am de yàlla min bi.
Waaw, yàlla même bi waaw, mbër la rek comme yeneen mbëri.
Mbër la comme yeneen mbëri. Gis nga fi mu jaar ak Modou Lo, jaar fa ak Lac de Guiers seen grand.
Wallaay Balla. Waaw, non dëgg la, ndaanaan la Siteu moom, wax dëgg yàlla champion la, parce que yow boo xoolee Siteu yoonam yàggul di bëre champion yooyu.
Waaw.
Siteu lu mu am ci ñooñu ponkal yooyu lépp lu mu ci am rek moom ndam lay nekk ci moom.
Ok
Balla Gaye daan Siteu loolu du maanaam loolu du li nga xamante ne ni luy bett nit ñi la. Siteu daan Balla Gaye mooy bett nit ñi.
ok
Waaw, mais pour Balla Gaye daan Siteu loolu du bett nit ñi quoi, wax dëgg yàlla.
ok. Démb dama gis benn vidéo Balla Gaye buy circuler, gisaat benn vidéo Siteu buy circuler. Ma ne waaw, lii lan la, nu mu demee nii? Gis nga vidéo yooyu?
Vidéo la noonu, vidéo la.
Allo, vite fait. Laa ilaa, vite fait woote na. Vite fait, xaaral ma woo la vite fait. Laa ilaa jo, tey mu neex de. Vite fait woote na, xaaral ma woo ko rek balaa muy déplacé wu. Allo, vite. Balla Gaye Siteu pare na.
Non, Balla Gaye la ñuy ñaanal ndam rek, te Balla Gaye pour mu daan ko loolu du projet quoi.
Day mottali ay affaire am rek pour jëli roi bi. Balla combat yi sax ñoru ko. Balla moom dafa bëgg a teewaat affaire bi. Waaw, mais làmb nag waxul dëgg. Siteu mën na ñëw am for ci jël parce que làmb moom, mais bu nekkee favori rek Balla mooy favori te ñun moom lañ faral.
Vite.
Naka la Tawfekh?
Nice gaan, nuyu naa la.
Tawfekh, yaa am jàmm Fallou.
Sant, yaa ngi si jàmm ba.
Naka tey?
Nice gaan, yaa ngi nii en direct Zarak Vision.
Télévision, waaw.
Daa am benn booy bu ma toogal nii di waxtaan ak moom.
Kan la?
Benn booy bu ñuy wax Reenu Guy.
Waaw, lu mu bëgg?
Ah, Reenu Guy de, nee naa ko ndax da ngay bëreeg vite fait, mu ne booy yooyu ñemewuñ ma. Ma ne ko vite fait daa am lu muy ragal.
Waaw, nee ko ñeme ma ko, dama ko ragal, waaw.
Ah, Reenu, dégg nga.
Non, moom wax na la de, moom yàgg na wax loolu, ay stade ak fépp dañuy daje day wax loolu, mais loolu moom la rek di ko ñaanal li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal.
Fallou. Allo Fallou.
Ama nit moom soo ko ñemewul rek ñeme wax moom, bu leen ma ko forcer quoi.
Allo Fallou.
Waaw, vite, waaw.
Fallou. Dama laa respecté waay, mais am na genre boy yoo xam ne moom jarul nga may woo si yow moom dama laa jox cër trop, wax dëgg yàlla.
Gis nga, waaw, noonu la demee
Ah ok, ñii say booy lañ quoi.
Waaw, mooy loolu. Du ma ak ñoom quoi.
Ah, du yàgg ñoom.
Waaw, nañu bëri seen morom ñu bëri ak ñoom, waaw.
Vite fait bi fuy na de.
Waaw, maa ngi jégalu, mooy loolu.
Waa baax na, waaw.
ma ne ko daan mbër bu mag.
Waaw, mais booy bi dara minimiser de, nee na xale nga quoi, jël seen.
Ah, minimiser, non, du minimiser parce que yow amaana yow mi ko woo sax xam nga bi nga koy woo maa ngi la koy wax. Maanaam ñun ku ci nekk warul manqué sa morom respect. Te yow yaa wax da nga koy woo, ma ne la booyee ñemewuñu ma parce que yaa gën a toog di wax moom ñemewu ma, mais moom dépassé
Est-ce que ñeme ak mu jàpp ne daf laa raw parce que ki mu mujjee bëreel sa grand frère.
Non, làmb amatul raw, làmb amatul raw. Moom bu jàppee ni moo ma raw, moo ma ëpp lépp na jël, mais comme cadre ay jox cër ak wala ñàkk respect, non, man du ma ak moom sax ci côté boobu ay ñàkk respect yooyu.
Mais nee na nga liggéey quoi, nga liggéey du yàgg moom.
Waaw, dinaa liggéey incha allah, di ko ñaanal moom yàlla na ko yàlla avancé ba ci kanam.
Ok, mais lambu reenu ñaame la de.
Waaw. Non, dëgg la, làmb la reenu ñaambi la, moom champion la, ñu ngi koy ñaanal bonne continuation rek, ñun ñu ngi suñu yoon.
Yéen ñaar doon nañ jox seen combat avant.
Waaw, dox nañ ko, mu ne moom ñemewu ma, mu ne bëggul bëre ak man de, carrément dana ñemewu ma, man loolu sax bëgguma ko di wax, dana moom ñemewu ma.
Vite moo wax lool.
Wallaahi.
Vite ay seeraan lii après de.
Non, man du ma tirse ci ay mbër, man làmb jaral lu ma loo xamante ni booy yi mooy loolu, affaire àdduna la rek. Man waxuma ko ngir tuutal ko, waxuma ko ngir dara, mais moom xam na, man xam naa. Dox nañ ko, laaj nañ mu ne non non, ren moom moo mun naa, peut-être nag da doon kaf wala mu jàpp ni moo ma raw, xam naa loolu la quoi, peut-être dafa jàpp ni moo ma raw, bëggul détail yu bëri, loolu la, mais maa ngi ko koy nangul quoi, moom champion la, waaw, mooy loolu.
Siteu bi nga gisee démb vidéo am tiito.
Tiit non, yow Balla Gaye moom ku muy bëreel waroo tiit, ku mujjee
Boy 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 boy, Siteu bi ngeen gis démb par rapport ak Siteu bi jóge woon fii dem.
déggoo ma, ku mujjee bëreeg Tapha Tine laa la wax, yow da ngay tiit ay Siteu.
Bu mujjee bëreeg Modou Lo la.
Waaw, mais est-ce que ndam la ci am?
Ah, mais lim ci am lan la?
Non, amu ci ndam.
Xaaroon nga ci loolu yow.
Waaw, dëgg la nag, def na li nga xamante ni nii am na champion yu bëri amuñu ko, mais nag ndam boo déggee man la ndam, mais daanu jël ba ni gàng quoi, moo tax may wax, mais comme yi mu doon def noonu yaa ma gën a xam daal.
Est-ce que Siteu bu am doole yokk li mu indi woon contre Modou Lo mënu sonal Balla?
Baña yow Siteu gisoo taay bi,
Te loolu am na, yaa ngi koy gis.
déggoo li ma la wax, man waxuma la waxu cadre dëgg, man Balla Gaye laa faral, moom laa bëgg mu daan, mais dama lay wax comme cadre làmb,
Man yow laay wër, ñëwal.
maanaam Siteu
Waaw,
taay bi mu yor ku munul daan ci làmb amul, mais day fekk mu indi ay mu yor ay objectif quoi yoo xam ne moom dafa pare pour ñëw nii jëlee leen fi, ay argument yu mu indi ne ñii tey dama leen fi jëlee, mais nag argument yi tey soo koy indi di ci xalaat daanu du ñëw quoi.
am ay argument. D'accord.
Mais Siteu yor na li nga xamante ni war na mën a daan Balla Gaye, ndax yor na taay bi, loxo yi gudd naag lépp, te Balla nekk na mbër boo xamante ni pour daan ko nekkul lu difficile noonu, parce que moom day ñëw par force jëlee la fi. Mbër bu fi ñëw nag pour jëlee nit pour nga daan ko moo gën a yomb mbër bu taxaw di xaar.
Dëgg la de.
Comprendre nga? Mbër bu taxaw di xaar moo gën a naqaree daan ko mbër buy jëlee.
Jëli, waaw.
Balla su doon taxaw di xaar kan moo koy daan? Mën na bëre, am na doole, am na fit, am na ginnaaw, mais boo xoolee lamb yum ñaax yëpp day ñëw bëgg la fee jëlee, parce que loolu moo nekk ci moom. Waaw, yenn defet yi muy am sax loolu moo koy waral, day ñëw bëgg la fee jëlee fat fat. Mais Balla su doon taxaw comme gars yi ni ñuy def, ponkal yi ni ñuy def di naxante, kan moo koy daan? Mën na bëre, am na lépp.
Mais Siteu nee na combat bi bu dee arrière moo koy xañ ndam kon day daan.
Bu dee
Bu dee arrière moom moo koy xañ ndam kon day daanu, ça veut dire que du arrière moom, du dellool Balla benn pas.
non, kon làmb ji day gaaw, parce que Balla Gaye du ko dellul ginnaaw. Ku bëreeg Tapha Tine delloo ko ginnaaw, di nga bëreeg Siteu di ko dellul ginnaaw. Balla Gaye kay lu ñu koy ñaan mooy mu teey rek jàpp booy bi daan ko, parce que moom mooy favori wax dëgg yàlla.
Est-ce que Siteu booy kenn la? Booy Siteu booy kenn.
Waaw, mooy li ma la wax, moom du booy kenn, parce que wane na fi loo xamante ni nag ku bëreeg roi des arènes, bëreeg combat bu métti.
Gannaaw yabuñu ko de. Wet laaj lag wala nga laaj Modou.
Waaw, dëgg la, champion la, mooy li ma la wax, taay bi mu yor mën na daan ku nekk.
Mais favori bi mooy Balla Gaye. Balla Gaye mooy favori ci combat bi.
Macha Allah.
Voilà, Kuli Ali moom mooy favori. Jël nag mën na ñëwee fu nekk, mais favori moom Balla Gaye la. Ci ndax moo ko ëpp expérience ci làmb, moo ko gën a ñeme géew, moo ko gën a waaw, maanaam lu bëri ci bis yu mag moom moo ko ci ëpp quoi expérience. Aussi tamit du ragal, loolay problème bi. Te Balla njool jaaxalu ko, ku bëreeg Tapha Tine ak ni nga toll. Te Balla combat boo xoolee li mu waroon liggéey carrément sax liggéeyu ko. État boobu mu bëreeg Tapha Tine, Yàlla xam na ni dafa des lu bëri, te noonu la ci daanee Tapha Tine.
Bii nag
Non, man ma gis naa benn vidéo am, muscle yi lépp a tracé, te loolu gëj nga ko gis ci Balla Gaye.
Ok,
Waaw, loolu nag boo ko gisee nga xam ni kii parewul pour Siteu, mais dafa pare pour téye làmb, dafa pare pour ñëwaat.
macha Allah.
Parce que Balla moo nekk mbër boo xamante ne nii moom même bu toogee wéet day xamante ni moom du mbëru géej waaye mbëru àdduna la.
Borom jom.
Balla su duggee ci làmb da ngay yëg ni tey fii làmb fi am. Loolu Yàlla moo koy maye, moom Yàlla moo ko may loolu quoi. Imagine toi ngay bëre di daanu te heure boo ñëwee stade fees. Waaw, loolu may Yàlla la. Léegi nag loolu soo ko amee da nga koy sàmm, xam ni lii ma am nii du ay caaxaan quoi. Looloo tax moom it mu dem liggéey, xam ni làmb da cee amaat cër.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Jaajëf champion. Waaye maa gën a kontaan, mais da ngeen ma bett nag quoi, bilaay.
Noonu la demee, dañuy gën a yaatu.
Waaw, jo di nuyu jo tamit suma waay, moom ñoo foo ndoog lépp suma waaw, moom tamit di ko ñaanal jàmm, kenn du moom. Moom du bàyyi quoi, sama ami d'enfance la. Moom it mi ngi ci waar bi, di la ñaanal tamit suñu borom dimbali la bu baax, liñ ci bëgg yëpp Yàlla defal leen ko yéen ñaar ñëpp. Di ko defal tamit sama lonko bi, sama xarit bi, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen wax affaire yi tamit yombul. Ni mu méttee ci mbëru ndaw yi noonu la méttee ci yéen. Mais di leen ñaanal Yàlla ngeen gën a xam seen bopp, xam fi ngeen teg seen tànk. Aussi tamit di roy ci grand frère yi su mel ni ñoom Modou Mbaye, waaw, di xool seen.
Kooku roy ci moom erreur la de.
Non non, ndaanaan la, c'est que dafa xaw a ceddo nag, ceddo mooy dafa bande parce que fi mu juddee la town, mais nag caay-caay bee ngi ci moom.
Kooku yow doy waar ay noonu.
Ndaanaan la, di ko nuyu au passage Modou suma waay, di nuyu waa Bantamba TV yëpp, suma xarit yi fa nekk yëpp maa ngi leen di bëggee. Mu jaajëfati waay.
Macha Allah. Noonu la demee joo, bëgg nañ ci yéen di leen kontaanee. Mais Modou Mbaye mi wax ci roy ci moom, kooku li ma ko xamal lépp bu ma ko doon wax fii duñ fi jóge. Kooku booy roy ci moom da ngay am looy roy ci moom tuuti rek, bàyyi li ci des lépp bu ko roy. Kaca la bandi la, xam naa ko bu baax. Noonu la demee joo, bëgg naa la di la kontaanee. Reenu guy nañ ko jël, mbër la de. Gars yi nag dañuy daw xale buy entraîné bu nekk ci yoon. Gars yi dégg naa ñemewuñ ko, jël leen ko. Ndaanaan la de, géejawaay la nekk, da ngeen di dof doflu. Am na yii, am na yëpp. Booy jël leen ko, amul yooyu. Bëgg naa ñëpp di leen kontaanee, jaajëf.